Mbokki Daaru Sunna, liy wéral sama wax ji ci ni li Ahmed Cissé wax ba Sénégal ñépp ku ne ñii naan nañ ko rey, ñii naan dañ ko tëj. Bu ñu demee ci téere yi wàccoon ci alxadimu aji liggéeyal ji, danañ fa fekk wax bu tolloog li Ahmed Cissé wax wala lu ko gën a rëy. Li wéral loolu mooy, mbokk yi, xam ngeen ni seex bi sax waxuma la sax ni maanaam téere yi wàccoon ci moom, waaye téere bii di alxuraan nga xam ne ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla wàcce. Xam nga ni bu Yàlla doon dondale téere bi, yell na wax dëgg Yàlla mu dondale ko ki gën ci nit ñi mooy Seydina Mohamed. Te wax dëgg Yàlla yaakaar naa ni Yàlla sax moom la koy dondale bu fekkente daa nekkul lu ñuy dondu, waaye nag nekkul lu ñuy donde, Yàlla moo ko ko jagleel mu wàcc ci moom. Waaye alxadimu nee na Yàlla nangu na téere bi ci ki mu ko wàcce woon muy Seydina Mohamed, dondaleetu ko ko dem dondale ko moom aji liggéeyal ji muy alxadimu. Nee na Yàlla ko dondale téere bi ba pare sako téere bi, firil ko ko firi bu yéeme, nga xam ni maanaam mbooleem lu ci lënt lépp ci téere luñ xamul rek xamal na ko ko ba pare daal di ko koy may nag, may ko alxuraan, nga xam ne Yàlla moom moomatul alxuraan, may na ko ko ci Yàlla. Ah, wax ji lu ko gën a rëy mbokk yi, rëy rëy na de. Te ki ko wax ponkal la, aw nit gëm nañ ko ñu baree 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 bari. Boo demoon Sénégal tey mën naa ni 10 millions yaa ko gëm, boo la ko moom gëm nañ ko. Bu ñu nee Sénégal 12 millions la wala huit ya yëpp gëm nañ ko. Waaw, moo tax dafa bari doole, moo tax loola kenn du ko laal, moo tax ñoom dañuy wax lu leen soob. Te lii seex bee ko wax, sëñ Sambay nee na seex bi dafa firi alxuraan bi muy firi alif laam miim saalikal kitaab yi, alxadimu nee na alif, mu ni Yàlla nangu na téere bi ci Seydina Muhammad, dondale ko ko moom Serigne Touba, dondu téere bi, Yàlla dondaloo na ko téere bi. Mu ne laam nee na ko sanaa la téere bi li gën a leer, firil naa la ko firi moo xam ni firiluma ko kenn ku dul yow, maanaam yow rek laa ko firil firim original mi, firi bi gën a doon dëgg, nga xam ne mooy li ci nekk yépp mu mat. Mu ni miim ba pare nag ma far may la téere bi. Noonu la ko firee, noonu la sëriñ bi firee alif laam miim. Te ñëpp dañ naan ñii firi ñëpp buñ dikkee dañ naan Yàllaa xam liñ ci jublu. Te lii sëñ bee ko wax, sëñ Sàmbay wax na ko. Te boo buñ te sëñ Sàmbay nee na sëñ Tuubaa nee na, te loola kon dafa làqu ca mbind ya. Kon loolu bokk na ci li gën a rëy. Waaw, ba tey liy firndeel sama wax nee na man ba tey moo ko wax de, nee na mbooleem ñiy liggéeyal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp moo ci gën a foor, maanaam mooy seen kilifa. Mbooleem ñi liggéeyal yenente yëpp yeyoowuñ ko, maanaam mooy ki ko mooy chef bi daal, moom rek moo yeyoo di ko liggéeyal. Waaw, kon daal Babacar, Omar, Ousmane, Alioune ak saaba ya demoon Badar yëpp, mboolem ba tudd sax taggkat yenente yi moo jóg moom koy Nee na yépp ñiy aji liggéeyal yenente bi, nee na mooy seen chef, mooy seen kilifa, moo gën a yay, Yàllaa ko ko tabb teg ko ko. Lii lépp di ay wax yoo xam ni wax yu rëy la, donte kaka waxoon xëy na seytaane moo ko doon wax yu muy bind mu di ko wax, mënoon nañ ko ko bañ a, waaye ginnaaw jóge na fi, ñi ko wuutu mënoon nañoo lakk loola, bañ koy di koy saxal, bañ a doxal mbir ma ngir xam ne ak njuumte la. Waaye déedéet, dañ koy saxal njuumte yooya, saxal ko, di ko dëggal, aw nit di ko gën a gëm, di ca nekk. Ba tax ne ñii di ay Baay Faal, julli wuñu, wóoru wuñu, nëttuñu asaka, demuñu Màkka, ba pare boole am na ci ñoo xam ne dañ koy weddi. Te soo leen waxee ne leen julli dëgg la, boo xutbaa ba ni ku dul julli ku dul woo rek ñu fitnaal la. Waaw, gis nañ fi ay yooni yoon ñu laal loola rek ñu attaqué leen. Waaw, te yoonu état nekku ci, te loolu gën a garaaw. Waaw, mani nañu leen nekk ci dëgg tey dox ci dëgg. Ah, waaye Sénégal dëgg amu fa, ay tappale rek ci lañ nekk. Salaamaaleykum wa rahmatullah, fii laa yem ak yéen ba beneen yoon.